Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, jërëjëf Baye Assane Mesre. Kon bala ñoo kii rek, ñu dem ci coow li commencé am ci wàllu déguerpissement bi. Sénégal yi baree bare nag nee nañu faw loolu yi am ngir mu mën a sotti, ndax des fois gars yi occupé benn public boo xam ni bu ñu leen fa jëlee nag, la ñuy wax mooy dañ ñoo war, waxuñu woon lii, tabaski gaa ngi jub si, nangam ak sangam. Dañ koy jëkkee Thiès, am na coow lu fa am. Ñoom nee nañu nag Birame Souleye daf leen a war. Ñu déglu as lëf te dellu si waat.
Yow laa interpellé, na nga xam ne askan wi fi taxaw yépp saw askan lan, ndax yow yaa fi ñëw laaj ñu, ñu jox la mairie bi, ñu jox la mairie bi. Joxewuñ la ko woon nii nag, joxewuñ la ko ci fitna, ndax dañu daan fitnaal, ngeen ñëw gëm la ñu ne fitna yi daa war a jeex ci réew mi. Yow lii ñuy def yaa ñu ko xamal, yaa ñu xamal ne gat sa gat sa, yow Ousmane Sonko yaa ñu ko xamal. Ñun nag nëbbatuwun, fii la ñu nekk, képp ku ñu soxla ñoo ngi fii. Dañ koy wax à chaque fois nit ñi weddi ko, amul lu ñuy ragal ci àdduna, Yàlla xam na ko, loolu la ñu gëm. Mais nag ñun ci kàttanu Yàlla fi ñu war a amee suñu taranga, képp ku ñu fa bëgg a jëlee suñu bakkan dañ ciy jaar ba noppi, loolu mooy li leer.
Léegi lan ngeen xaar ci ñoom?
Waaw, li ñuy xaar ci ñoom lenn la, mooy jàpp naa ne tey ci suba ba tey, tey ci suba ba tey, depuis 7 heures ba tey ji ñu ngi taxaw, ñoom ñu ngi def seen va et vient. Ñoom liggéey, ñun liggéeyuñ, ban intérêt la am? Ñoom liggéeyuñ, ñun liggéeyuñu, amul intérêt. Macky Sall sax mi nga xam ne seen mooy président sortant moo tane woon, ndax Macky Sall benn dana daan ñëw sax ne la Macky Sall sax moo tane woon maximum, ndax Macky Sall xamoon na ne lu muy yées yées, xamoon na ne askan wi kat vraiment ci tabaski la ñu jëm, te tabaski googu Sénégal dara doxu fi. Li ñuy wax ay ministre pétrole mi nanga yooyu yëpp dara doxu fi. Li tax mooy commerce moo dox Sénégal yëpp, ñun ñëpp dañuy jënd di jaay, jënd di jaay moo am Sénégal. Jeunes yi boo
Voilà, kooku kenn la ci ñi nga xam ni daal nee nañu ab commerçant la bu nekk foofu la. Nee na Macky Sall te ñëwoon gars yi ña ngay yuuxu, xaw ma nag ñay yuuxu ak a tàccu fan la ñu bokk ci ban parti. En tout cas Madiop Diop fii ci Grand Yoff moom tamit jël na ci wàllam. Fekk nañ démb ñu lakk fa lu bare bare bare, ba ma leen di tooñ sax naan leen gars yi lii teel na de. Ñu déglu Madiop Diop, wax na ci.
Monsieur le maire Madiop Diop, gis nañ ni rek da nga tàmbali li nga xamante leen xam rek lan mooy sa réaction.
Koy gérer ba xam ne fi mu toog waru faa toog, mu jóg mu dem. Mu mun a comporté woo, jàppal ne dafa mer, xolam moo jeex, c'est normal, parce que fi mu nekkoon foog na ne foofu c'est légal, yàgg fa te légalul, donc foog mu mer. Donc yooyu pour man amul benn gravité. Li am solo mooy dañu fal pour ñu liggéeyal dëkk bi. Da nga ne sànq nga tàmbali bi ñu tàmbalee désencombrement depuis, c'était depuis 2014 bi ma faloo bees pour nekk maire Grand en 2014 laa ne Grand Yoff sama premier chantier mooy defaraat tali bi jógee Patte d'Oie ba Camp Pénal. Dama koy désencombrer, pavé ko, def fa ay lampe pour nit ñi am fu ñuy doxee.
Mën neen xam lan mooy solo su bii le désencombrement boobu?
Mooy libérer voie yi. Bi ma waxoon 2014 ba tey si laa nekk de. 2014 bi ma désencombré, maa ngi pavé, pavé naa ba pare, def naa lampe yu bees. Mais il faut nit ñi bàyyi trottoir bi, parce que trottoir pour nit ñi di dox la, tali pour oto yi di daw la. Jaay si marché la nekk. Bi ma tabaxee marché Arafat bële, ñu nekkoon foofu, ñenn ñi amuñ cantine, ñenn dañ doon luy ay cantine, am nañ cantine ñoo ko moomal seen bopp di ko fay pendant 4 ans, 5 ans. Suñu objectif mooy xale yi amal seen bopp ay cantine di ko fay si longue durée. Mais comme sotteegul, mënuñu ko teg seen loxo. Mais mbedd yi moom dëgg Yàlla du pour ay jaay.
Biir coow boobu sax di dégg neen ñuy tudd turu Sonko ci li nga xamante ni rek moom la marchand ambulant yëkkati comme ay kaddu. Yow loolu la la def?
Non, dama jàpp ne dañu ànd ak président Sonko, c'est tout à fait normal, gisuma si dara. Boo ñëwee désencombrement tegg ay nit, président Sonko trop am fa place, mais ku ko fa dugal parce que dafa ànd ak moom, gëm ko, ça c'est pas méchant. Mais li am solo mooy li ñu taxoon jóg du mbiru politique, mbiru administration la, loolu la ñuy topp. Malgré li ñu yuuxu turu président Sonko yëpp, mais dama waxtaan ak ñoom, xamal leen li dama ñëw pour liggéey kese moo fi indi grand.
Voilà, mi ngi noonu Assane, li ñu njëkk a déglu ma nga fa bokk foofu la ca Birame Souleye mi nga xam ni defe naa bu doon ñoom topp nañu actualité bi ak li xew. Ousmane Sonko waxoon na leen ni leen premier ministre ni président nee na ku ci am cumul de fonction, maanaam ñaari ndombal tànk, fexeel nga tàqale kook moom balaa yàgg, ndax ma ngi ci procédure baag lu mu ca doon daal. Ñoom nee nañu da leen a wor te ñoo leen jàngal gat sa gat sa nag, te xam nañ naka la ñuy xeexee. Madiop Diop moom dégg nga li ma wax ne na même ci campagne bi teeloon nañ leen ko wax ni leen après nag dinañ defar lii ngir xëy na daal di espani daal di nu ñu koy waxtee sax yaatal mbedd yi pour nit ñi am fu ñu jaar ak oto yi.
Waaw, am na solo son bu boo xoolee mbirum yëkkati moom. Ku demee ne Khalifa Ababacar Sall dañ ko ci sant bu baax a gërëm ko. Ndax am na si ay campagne yoo xamante ni mas naa aw fi ànd ak Ousmane Tanor Dieng, dem si Yàlla sa yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu naan yéen ñi bis bu ñu faloo de dinañ leen fi yëkkati ndax fii du bërëbu jaayukaay.
Noonu la ko waxee woon.
Waaw, Ousmane ñooy boobu ñaa ko bul wax lii ndax da ngay wut, mu ni déedéet, bu ñu gañee danañ leen fi jëlee.
Boobu da ko wax ci.
Da ko wax direct ñun ñëpp yi dégg.
Ok.
Dañ leen fiy jëlee ndax fii kat du bërëbu jë ñëpp xam ko. Boobu donte wëteeluñ ko, mais wax na dëgg gi. Mais am na ñoo xamante ni buñ dee campagne duñ la wax dëgg gi, dañuy naxanteeg yow ba falu la ñëw yëkkati la. Léegi nag lii man affaire yi mairie yi, ndax du mairie yi dong de, mairie yëpp ko def.
Waaw.
Mairie yëpp ay yëkkati daw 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 di defi di wuti ay paawaas, nee dañuy paawaas seen koñ bi. Waaw.
Ñu ngi paawaas.
Ñëpp ngi daw di jëndi ay paawaas mairie yi.
Lu ñu ci jublu?
Dafa am lu ñuul ci soow mi.
Lan la, Assane Mesere?
Li ñuul ci soow mi mooy président Diomaye dani dañuy def, maanaam dañuy saytu. Kenn ku nekk foo dugal ab xaalis dañ koy saytu.
Waaw.
Te mairie yi, gisoo mairie yëpp a ngi toogoon jàpp seen bopp, wut ay nit dugal leen ci marché yi ñu dagg ay ticket. Borom marché yi di fay, borom place yi di fay, borom marché yi di fay, borom place yi di fay. Ñëpp ay fay, parking oto yi ñëpp di fay, kenn amul problème. Léegi nag président Diomaye ñëwee ne fu dërëm dugg war nañ koo xam ak yooyu, te ñoom kii nañ ñu gaaw dugg marché dem jëndi, jël seen xaalis dem jëndi ay paawaas. Bu ñëwee bu ne en xaalis ñun jënd nañ ko paawaas, dañuy xaar rek gaa yi jóg ñu dugal ko fi.
Ah, di wane ay paawaas, ay mbedd ñu paawaas.
Pour bu ne ana xaalis fu ngeen ko dugal, ñun jënd nañ ko ay paawaas, ñu booy lañ bëgg ñu jóg ñu paawaas dëkk bi. Lan moo tax paawaas suñ bopp ba léegi?
Ah, dañoo jël paawaas yi ci koñ bi.
Waaw, dañu daw jëndi paawaas, am na ñoo xam sax seen paawaas wàccagut. Seen mairie yi, waaw, gaaw nañ dugal bés ci paawaas bi.
Ok.
Te xam nañ ni mairie yi dañ leen di audit.
Waaw, moo tax ma gis ci commentaire am na koy laaj naan ko lu tax nga bàyyi ba heure bii ngay doog a liggéey.
Waaw, ñoom ñëpp la. Maam xaalis dañoo bëgg a gaaw def dara, ndax xam nañ ni dinañ leen laaj ba ngeen faloog léegi lan ngeen fi def, budget bi mairie bi nangam. Xam nga defoon nañ fi benn sondage laaj budget mairie yi fan la toll. Kenn ku nekk génn naa leeral, ñi naan sama mairie man def naa lii, sama mairie def naa lee, loolu lépp dana leer. Léegi nag bëgg nañ koo leeral tax ñu daw jëndi ay paawaas pour bëgg a ñëw, ñi daw jënd ay lampe, commande lampe ak yooyu pour bëgg ko fee teg, bëgg a laytoo booy yi. Bu ko defee booy yi nag duñ xam mbir mi, dañ naan Jomaay daa falu rek tàmbali ñoo yëkkati.
Ah, te du Jomaay.
Te du Jomaay. Ñoom ñi bu fekkoon ni mairie yi dëgg ñor na leen, il faut que ñu dal tuuti, bàyyi booy yi ñu dal ba gouvernement bi installé wu ba tàmbalee liggéey, ñu waxtaanaat ñoom mairie yi, xool nan la ñuy def ba defar dëkk bi, ànd ci ak gouvernement bi ak maire de Dakar ak mairie yépp. Mais buñ ne ñii falu nañ, installé wu guñ sax, ñu gaaw di yëkkati booy yi, mairie yépp maase si di ko def, naan far force da ngeen di jóg. Gis naa sax benn mairie buy wër naan man moom li ma wax dama koy def, da ngeen di jóg, da ngeen di jóg ndax damay liggéey. Lan moo ko tee liggéey laataa?
Kan la ci?
Dama koo xam, dama ko gis gars yi di ko windeel. Laataa président Diomaye di falu, lan moo ko tee liggéey? Liggéeyuñ ba kii ñëw, ñu yaakaar ni kii day
jub. Est-ce que affaire bi bettu leen? Foogu ñu ne woon nguur gi day daanu heure bi.
Waaw, fooguñu, moo taxoon liggéeyuñ, mais ginnaaw foog nañ ko léegi kay, nañ def budget paawaas léegi yónnee denc seeni facture. Buñ toogee un an.
Kara Doole di war naa koo seetiwaat de.
Bu ñëwee bu ñu leen laajee ngeen leen ah xaalis baa ngi nii kat dama see wut ay paawaas. Kenn du la indil benn problème.
D'accord.
Mais nii ñu ko defee nii.
Mais Birame Souleye moom bu dee ci côté maire am, moom état financé ko wala mu jot ay financement yu tax mu ni booy jóg leen.
Non, man sax est-ce que ñoom xam nañ ba xam foofa si mairie Birame Souleye la bokk wala mairie ki si des la bokk, ndax kees dafa bari ay mairie dégg naa. C'est que yooyu yëpp luñ mat a xoolaat.
Booy yeet seen façon de kii bi dafa mel ni bu cay opposant raxul dina ma jaaxal.
Non, booy sax dañoo xamul, ñoom xamuñu. Ndax man sax fii maa ngi dégg gars yi naan keroog fii naan Jomaay mi ngi ni doog a fàllu rek nangam. Maam mbir mi du mbirum Jomaay, muri mairie bii la, mairie yi. Te mairie yi, mairie opposant yi ñoo si ëpp. Mairie opposant yooyu si ëpp nag yaakaar nañ ni mbir mi day dal ci seen kaw, ñoom ñu bëgg a profité jéeñ ko booy yi.
Ah de waaw, dégg naa la.
Kon booy nañ ànd ak dal te xam ne lii du mbirum Bu leen kenn saraxe, nañ ànd ak dal te diglu ñii def lii te xam ne ñii def lii yet bi dina dal ci seen kaw moom mairie yi.
Bu leen kenn saraxe daal.
Waaw.
Daa bari ñu luubal.
Yet bi dina dal ci seen kaw.
Waaw, man ne gis naa ay tali pawaas yu ñu wax ni 200 millions yu teg def nañ ko ci.
Jeex na Yooyu yëpp dana leer.
Mais tali pawaas nag dafa cher de, Assane.
Ma ni lu mu cher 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 dana leer. Nañ génn facture yi rek.
Facture.
Waaw, nañ génn facture te bàyyi booy yi ñu ànd ak dal tuuti, gouvernement bi installé wu, ñu waxtaanaat nan la ñuy def ba Sénégal normal si lañ nekk. Sénégal normal a gut ñu bëgg a profité dal ci kaw booy déedéet, nañ bàyyi booy yi dal, ñu xaar tuuti nan la ñuy def ba Sénégal normal, ñoom ñëpp ñu waxtaane ko bokk ci.
D'accord. Après nga waaj ñu, il faut ñu jëli jiwaat kii Kara Doole ak pavaas yi, dégg nga? Waaw, dinañ dem jëli ko ndax nee na woon liggéey bu commencé ma ñëw. Te Pape Malick Ndour nee na moo leen waxoon pavaas. Kara Doole maa ngi lay nuyu. Alaaji, noo gisee mbirum mairie yi, coow li ci kii ak Grand Yoff dem am nag taal gars yi Birame Souleye bu fekkee ni ay booyam lañ commencé nañoo wax comme ni ñu ko waxee, bu dee ay ruubee dugg ci, ban jàngat nga ci def?
Birame Souleye defe naa Thiès Ouest la xaw ma, je ne sais pas, defe naa de.
Man keroog laa laaj ñaa ma kees xaw ma fii mairie bu nangam mairie yi dañoo xaw a
jaxasoo bëri na ay mairie kii yooyu quoi. Bon, xam nga nag lu jëm ci wàllu gis naa sànq mooy kii nu mu tuddati, waa ji Madiop Diop. Mu ne moom day liggéey te dafa war a defar foofu ñu pavé ko.
Def ci ay làmp ak yooyu yëpp, loolu nekk loo xamante ne bi lu am solo la. Mu ne ñii jox na leen sommation, délai bi mu leen joxoon romb na. Defe naa ni nee na xaw ma ay le 13 la leen joxoon, defe naa loolu la wax. Délai bi léegi romb na ba noppi, ba démb la 17, ah démb la woon 17. Wala bërëbërki démb la woon. En tout cas daal Waaw, tey la 19.
Tey la 19.
Lu defe naa ba le 17 daal, xam naa boo ci lañ commencé woon xeex kii beeg yooyu quoi. Léegi nee na ñoom nag ba ñu fay ñëw tàgguwuñu ko. Waaw, mais xam nga pareen saa yi duñ la tàggu quoi, mairie yi pare gars yi bu ñu ñëw di lal tàgguwuñ la. Mais nag yaay dëggal seen ak ne, parce que yaay ñëw di leen jox ay kayitu di leen fayeeku ba nga leen di fayeeku rek boobu nga leen wan ne leen mën ngeen
patente yi fayeeku ay
Fi ngeen
fee ne. Dama seetaan benn loolu benn vidéo, benn waay di wane benn kii nu mu tuddati, piment, benn genre rabu àll yooyu la di rëbb, day rëbb. Mais ki muy rëbb, kii bi muy rëbb ay kii yooyu quoi, kéwél yooyu, xeetu kéwél yooyu. Mais kéwél bi attaqué ko.
Ki mu noonu rëbb moo ko attaqué.
Waaw, moom moo war a rëbb kéwél bi, mais kéwél bi da koo attaqué. Léegi bi ko kéwél bi attaqué, règle de jeu yi dafa changé. Léegi li jaaxal piment bi moom mi ngi arrière, parce que moom moo war a song.
Waaw.
Léegi lu tax kii du ko song?
Non.
Pour man commerçant yi war nañu changer stratégie.
Ok.
Stratégie bi ñu war a changer, xam nga tey jii bi gars yi préparé, xam nga ñëpp yëgoon nañ ni gars yi war nañu def ay descente. Mais bu marché yëpp organisé woon ay marche daal ne waaw, fi ñu nekk nii ñun du yoon, te ñun réew mi dañu bëgg réew mi nekk réew mu jag, dañu bëgg ñun ñu jéem ñoo casé, wutal ñu fenn. Règle de jeu yi day changé, bu boobaa mairie bi day taxaw. Parce que day xam ni li ngay wax looy demander lu jaar yoon la, ngeen génne seeni kayit yi nga xam ni moom ngeen fay, daal ne lii du yoon parce que ñi ngi nii dañuy encombré. Te mairie bi fii la ñuy fekk di fay. Mairie bi nag jot na ñu wutal ñu ay bërëb yoo xam ne dinañ fa mën a kii def fa lam fa war a def, parce que ñi ngi fay. Bu boobaa mairie bi du attaqué. Mais dañ liñ nekk ci défensif chaque jour, ñoom dañuy xaar bañ dal ci seen kaw ñu soog a wax.
Soog a wax, waaw.
Looloo tax chaque jour dañuy dal seen
Te saa suñu dalee seen kaw ñu ne tabaski ak tabaski gii di ñëw wala Te Sénégal amul benn événement bu jub
Waaw, ak tabaski gii di ñëw ak yooyu. Waaw, mais gis nga loolu buñ ko defoon, mairie bi dina taxaw, parce que dina xam ne léegi ñi mu daan jàkkaar lool ak ñii bokkuñu. Parce que ñii ñoom dañuy subir rek, dañuy taxaw, d'accord, fi ñu nekk jaarul yoon, mais mairie bi moo lay ñëw ne leen yéen a ngi ci yoon, moo leen di daggal kayit. Ba mu nangoo jël seen xaalis rek, boobu la nangu ni ñi ngi ci yoon.
Ñu dagg ay juuteeg yëpp.
Léegi nag loolu ñoom dañ ko waroon a utiliser, jël ko daal di ne nag ñi ngi nii, ñun dañuy fay suñuy taxe, dañuy fay su ku ne génne seeni kayit yi nga xam ne mairie bi moo leen ko jox. Ne ñun nag li ñuy demandé mooy nañ ñu caser fu baax. Il faut que ñoom ñu def ko.
Si.
Nañ changer façon xeex. Parce que te xam ni réew mi foofu la jëm, parce que sinon kenn du la mën a far. Mairie bi day am ci yow chaque jour raison, parce que askan bi dañuy lool. Te gis nga loolu bu ngeen ko defoon, askan wa ci seen jëmmi bopp dañuy génn jàppale leen.
Si si.
Daal ne ñii nañ leen wutal fu ñu nekk, parce que ñii xam nañ ni lii du yoon te mairie baa ngi nii di leen ko def. Donc te bu boobaa état day gën a yomb ngir mu ñëw daal ne ah nii naa leen jàppale. Il faut ñu changer façon xeex, di bañ a toog rek di xaar ñu di leen dindi.
Waaw, dëgg la.
Ñoom nañuy attaqué ñoom it, mais ci attaque boo xam bu boobaa loolu du doon yàq, du doon dara. Presse baa ngi fi, kii baa ngi fi, wool nit ñi ngeen def kii, mën ngeen a marche dem ba ca mairie ba. Ne leen dañuy ñun li ñuy fay taxe bari na, wutal leen ñu fu ñu ne. Comprendre sunu moroom yi gënuñ ñu, dañoo war a am ay place.
Vraiment.
Comprendre nga laa bu boobaa nga changer règle de jeu.
Macha Allah.
Façon.